بزرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم فوت المخنات عند الذي لم يدرك. فزت بزرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم فوت المخنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول الانتقاد وبك فزوجي ولم يكن بمشرك.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak mboolem lu mu sëmm ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mu mën koo àggale, ànd ko ki rakkam ak mboolem taalibe yëpp. Di nuyu sunu sëriñ bi ci sunu ginnaaw, di Sëriñ Moustapha Mamadan, di ki teg Sëriñ Amsa, di ñaanal mboolem taalibe yëpp. Mu mel ni dañoo daje fii jëm ci bis boo xam ne day bisu xasida, ñu koy defee fii ci Touba ci mbaram Darou Khoudoss. Mboolem jullit yëpp nag àndandoo ko parce que yéenee def muy alxames bi ñu dëgmal incha allah. Xam naa ci kàddu gi ñu féetale nag day kàddu yu soññ rek jëm ci liggéey bi. Mu mel ne li ciy jëkk mooy li Sëriñ Mun Njaay jiite jëm ci organisation, ndax ku ni liggéey la cay jiitu mooy organisation, rawatina bis bu toll ni bisub xasida, nga xam ni mën nga koo jàpp ci benn bis waaye ëpp na benn bis. Fi ne may wax ak yéen nii, ñi nga xam ne ñoo war a nekk organisation bi commencé nañu ci, waaye lépp ci jiital Sëriñ Mun Njaay ànd ko ñi ci war a àndal. Organisation dafa yaatu lool nag, ndax bépp bànqaas boo xam ne dafa nekk ci liggéey bi di yëkkati ak a teg organisation la, waaye loolu lépp Sëriñ Mun Njaay moo ko jiite. Moo tax ñu ciy soññee ci mboolem kuréel yi nga xam ne doo bokk ci Mawahibou Nafih, fu ci kuréel mën a nekk na jàpp ne suy ñëw membre ya muy àndal das leen a soxla bokk ci organisation bi. Waaye bu kenn yaakaar ne da ngay dikk rek toog ci biir mbaal mi te bokkoo ci liggéey bi, ndax liggéey bi jàmp na jàmpin boo xamante ni maanaam ñëpp a war a fagaru àndandoo di yëkkateenu daanandoo. Ndax ki nga xamante ni mooy jëwriñ Sëriñ Cheikh Dieng, maanaam depuis Tabaski bi jàllee ba léegi maanaam yëndalut fanaanalut. Kon daanaka da nga naa sax organisation moom ci moom la jiitoo moom. Kon moom lañ ci war a nekk mi ngi ci nekk ànd ko Sëriñ Saliou Gueye guddeeg bëccëg lépp ni ngi ciy dox. Kon nag ñoo ngi soññ ñun sañ a soññu te bu ñu waxee ñu dégguñu, mboolem koo xay dégg nga suñ kàddu na waaj ba jekk, bu nee suba la wala saa suñ leen soxlee nanu waaj te jekk, te xam ne maanaam fii ak fa nu jëm muy bis bi li des bareetut, mën naa ne ñeent fan mag wala juróom. Kon nag guddeeg bëccëg nanu fagaru te jekk te xam ne liggéey bi door na te liggéey bi yaatu na, ndax lu mel ni ay baas ak loo xamante daa bokk ci liggéey bi ak lu mën a doon, organisation ñoo ko war a jëli, ñoo ko war a delloo. Kon nag képp koo xamante yaa ngi ciy ñëw, buñ la tànnee maanaam li ñuy bëgg ci sa jëmm mooy nga fas yéene liggéey ba liggéey bu mat sëkk, ba bu ñu yiwee nga bokk ci ñene yiwi. Waaye bëggu nit nga dikk ñu tànn la boole ci ñi organisé, maanaam dem ba liggéey bi am fu mu toll ñu geesu gisatuñ la, loolu taxul ñu ne organisation. Kon li ci Sëñ Mun Njaay dogoo dip bam ci nekkee ba léegi, képp kuy ñëw it na nga topp ci ginnaawam toroy ko ci moom. Kon ñoo ngi soññ ñëpp ñu fagaru te jekk. Beneen bi ñu ci dolli it mooy day jëm ci li nga xam ne mooy jagal bis bi, muy wàllum finance bi. Serigne Saliou Gueye jiitu ko, nga.
Xam ne moom depuis bis bi sosoo ba léegi ci loxoom la nekk, di ci jàmbar lool. Waaye nag ren jii danoo bëgg mboolem koo xam yaa ngi nii dégg nga def ci pas-pas ak fulla ju mat sëkk, ndax bis bi jàmp na te li am dina am incha Allah. Kon nag buñ sañoon képp ko xam yaa ngi nii dégg saw ñaq nga mën koo yëkk def ko ci. Loolu nag yëmut ci kuréel yi rek, mboolem kuy dégg si suñ kàddu te jàpp liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi, noo ngi lay woo ci liggéey boobu, muy ci wàllum koppar yi. Luñ ci waaye mën a def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa na ko ci andi def ko ci. Waaye rawat na kuréel yi nga xamante ni ñoo bind ci Mawaahibu Naafi', kuréel gu ci nekk li nga xamante ni mooy saw sas xam nga ko, woo nan la soññ la ci budul tey. Kon nees ko defee rek te daa koy defee leen bëgg ñëpp àndandoo ko defe ko noonu. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël ci nuyoo bi Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Waaye di ñaanal lu baax Sëriñ Amsatu Mbàkke Sëriñ Souhaïbou, sunu Borom gën koo yàggal te dëgëral ko. Di ñaanal lu baax sunu jëwriñ Sëñ Saam Sëñ Mbàkke, Sëñ Saam Mbàkke mu Sëñ Mahmoudan mi ñu àndal jotaay bu tedd bii. Xam ngeen ne bu ngeen gisee sunu jotaay bii, xam ne la daan xew xew na, muy bisu xasida bi nga xam ne lañ baaxoo di amal fii ci mbaarum Daaru Xudoos, te kuréel xasida yi ne ci biir Touba di ko amal. Muy jotaay boo xam ne nag mel na ne gëj nañ ko amal, gëj ñu ko amal, ndax at yi weesu yëpp da daan dajeeg bis Cheikh Ahmadou Mountakha bi, ñu jël liggéey bi boole ko fa. Ren jii nag ñu bëggoon ngir nammaat mbooloo mi ci liggéey bi, tax ñu bëgg koo yeesalaat ren. Mu war a dëpp ak la 11 incha Allah, muy alxames yi bii nu dëgmal. Ñuy soññ mbokki taalibe yëpp, rawatina kuréel xasida yi, nañ ko baaxoo daa defee ci at yi weesu yëpp, muy bu ñu xëyee 7 heures ci suba liggéey bi dana tàmbali. Su ñu demee ba julli gee incha Allah dana ñaan. Waaye nag ñu bëggoon mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci liggéey bi, bu ñu xëyee ñu teel a ñëw, te ku ñëw it mu xaar ba liggéey bi mat mu door a yeewee ko. Ndax bis bi kat bisub kuréel yi la, du bis boo xam ne nit day ñëw ne damay barkeelu demaat. Kuréel yi ñu organiser liggéey bi, kon na ko ñëpp teewee ba liggéey bi mat. Li ci dolli ko it mooy ñi ngi koy yëgal li ko dale ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci yoonu murit yëpp, waaye rawatina nag barab bi ñu koy defee Daaru Xudoos, di jiital sëñ Cheikh Bambale mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudoos, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju Daaru Xudoos ñëpp. Ñu xam ne bis bi egsi na te ci mbaarum Daaru Xudoos lañ koy defee, kon ñu ngi ko yëgal kilifa yi Daaru Xudoos yëpp. Waaye nag di ko yëgal ñi nga xam ne ñooy def bisi xasida ci Sénégal gi yëpp ba bitim réew, ndax mboolem bisi xasida yi nga xam ne mi ngi am fu mu mën a am, su ndaw teew na fa, teewal fa mooy bu naafex. Kon nag ñi ngi ko yëgal ñi ne ci biir dëkk, biir réew mi ak bitim réew ñëpp, ñu xam ne bis bi seen bisa. Waaye da ci gën a soññi bu baax nag suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lay àndal liggéeyu xasida yi, muy duruskat yi ak rajaskat yi ak ñi nga xam ne ñoo jàngkat li ñuy wax jàngum aw, bàyyiwuñu kenn. Bis bi daal bisu xasida la boo xam ne ñu ngi ciy soññi ñëpp, ñu xam ne bisub ñëpp. Bu ñu xëyee ñun ñëpp nañu ànd maase ñëw nu tàmbali liggéey bi. Fu ak kuréel jàngee ba noppi, bu jeexalee ñun dana dugg ab rajaskat mu rajas ba kuréel yi di wéelaat. Waxtu julli mooy dog njàng mi ba yëf yi jeex. Noonu lañ ko fas yéene amale. Waaye di ci soññi nag bu baax a baax suñu mbokk kuréel yi, ñoo xam ne bis bi day ñun ñoo ko war a def, li jagal bis bi ñoo ko war a def. Kon bépp kuréel bu ci nekk li ko war ci bis bi xam na ko, na ci góorgóorlu ba ñu ba bés bi ñu wan koo def ni ñu ko bëggee. Ndax ba fi ne nii kat bis bi xaw naa jege te yëf yi xaw naa doy war. Kon nag ñi ngi soññ mbokki taalibe yëpp ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, te bis bi kenn duñu ko defaral, ñoo ko war a defaral suñu bopp. Kon ñu ngi leen di soññ bu baax ñu góorgóorlu ci lépp luñ man. Mboolem ñi nga xam ne daan nañ ko àndandoo ak ñoom, ñu ay daayira yoo xam ne même bokkuñ ci biir mooy bu naafeex, waaye su daan jot dañuy bàyyi seen yitte yëpp ànd ko ak ñoom. Ñu ngi soññ ñëpp, mu tàmbale ko bi ahlu xasida bu Tuubaa Njenne, nga xam ne lépp lu ñuy def dañ ko àndandoo ak ñoom, ak mboolem ahlu xasida yi nga xam ne ñu ngi ci biir Tuubaa gépp, bàyyiwuñ ci kenn, ñu ngi ciy soññ ñëpp. Rawatina nag ñi nga xam ne ñooy waa kër Sëñ Amsatu ak Sëñ Souhaïbou, te ñu àndandoo ak ñoom liggéey bii, nga xam ne mboolem bisu xasida yi am ak magal xasida yi ñoo ngi ko àndandoo ak ñoom, ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax. Ñu xam ne daal liggéey baa ngi noonu, ñu ngi ci soññi ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ci turu Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou, ak ci turu it Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo yore kàddu sëriñ bi. Di leen Siyaara bu baax a baax a baax. Tey ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba li nga xamee ne da ko yéene liggéeyal sëriñ bi mu mottali ko te ànd koog njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak bokki taalibe yëpp. Ginnaaw nuyoo bi nag, kàddu yi gàtt lañuy jottali rek, mooy lu jëm ci bisub xasida bi nga xamee ne Mawaahibun Naafi' di kuréel yi lëkkale, di kuréel gi lëkkale kuréeli xasida yi ne ci biir Touba ak li ko wër, te Serigne Cheikh Dieng jiite ko. Bisu xasida boo xam ne dañ ko yàgg amal, te ren ñu di ko yeesalaat, di ko amalaat, muy amee ca mbaarum Daaru Xuddoos, dëppoo 11 fan ci weeru tubaab, di alxamis bii nu jëm. Ñi ciy woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, mboolem ko yëngu ci xasida yi ak noo ci mën a yëngoo. Ñii kuréel kat ñoo koy taxaw, waaye ñi ngi ciy woo rajaskat yi ak mboolem ñuy durus ak mboolem ñuy jàng njàngum aw ak mboolem képp koo xam ne dafa amu cofeel ci xasida yi rek. Boo ci mënee jëf, loo ci mën a jëfee, ñu ngi la ciy woo. Ndax ni ma ko baaxoo waxee rek, lu baax lu mën a doon, ka koy jëmmal ak ka tax ñu mën koo jëmmal ñoo ca bokk tuyaaba. Kon ñi mën a jàng ñu ngi leen ciy woo, ñi mën a joxe ay xéewal ñu ngi leen ciy woo, ñi ci mën a jàpp it ñu ngi ciy woo ñëpp. Tey xam ne kat, tey xam le ne kat liggéeyub Serigne Touba la, te liggéeyub Serigne Touba moom lu ci waay jëfe rek da nga ca dajeek payug sëriñ bi. Kon yàlla nañ ci Yàlla dimbale ba njegg ci ak jàmm, te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, te làq ci ngërëmam. Sëriñ Cheikh Dieng leeral na niñ koy defee népp. Mbaarum Daaru Xuddoos lay amee. Bu ñu xëyee dana ko yendoo ba julligee, Sëriñ Hamsatu Mbàkke ñëw ñaanal mbooloo mi, nu yeewi ko waat ba beneen yoon. Yàlla nañ ci Yàlla yeggale ak jàmm. Di ci woo nag Hizbut Tarqiyyah, Sëriñ Youssou Diop ak mboolem Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, Sëriñ Mbàkke Cuun ak mboolem kuréel daara yi ne ci biir Tuubaa yëpp. Damay bañ a lim di juum, ak fu waay nekk ci réew mi ñu ngi la ci woo. Te xam ne kat wuyu ji fu ne bis baax na, waaye nag bis boo xam ne dañ koy woote ci dëkkub sëriñ bi nag, foofii fa la gën a yelle, fa la gën a yaye. Di ci woo it sëñ Aliou Diop ak mboolem ahlu xasida Muxaddamatul Xidma, foofu waay mën a nekk. Kon daal bis baa ngoog, bisub ahlu xasida la. Mboolem kuy jàng kuréel wala kuy durus wala kuy jàng njàngum benn benn wala kuy jàng njàngum aw. Jërëjëf, ñu ngi sant tey gërëm, tey ñaan ñu daje ceeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
المالك المكرم فاز سعيد بالقرآن من ددي.
المتحدي. نجا بما يديم خير سددي.
فاز سعيد بالقرآن من ددي.
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سعيد بالقرآن من ددي. نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن من ددي. نجا بما يديم خير سددي.